Léegi nag ci wàllu boobu, élection yooyu, Karim Wade ak Khalifa Sall dañu war a bokk. Luy ndeyu saa yu ñu def élection ñoo ñaar duñu bokk pour la Khalifa Sall ak Karim Wade kenn waratu leen tere ci Sénégal ñu bokk élection. Karim Wade dafa war a ñibbisi, jouir de tous ses droits. Tey loolu la demande sociale wax. Am na période boo xam ne 2012 Sénégal yëpp d'accord nañ ñu jugé ko nangam nangam, waaye yow kese pour la. Dama ne sàcc du dàqe sàcc, sàcc du sa dàqe sàcc, wala làq sàcc di dàqe sàcc. Waaw, loolu moo fi am, loolu moo fi am. Làq sa kër sàcc di dàqe sàcc. Un voleur ne poursuit pas un autre voleur. Oui, donc ñëpp a war a yem. Sénégal moom nga nekk fi DG, nekk ministre, kuñ fi audité nga daanu. Léegi kay li ñu war a xool mooy neen lañ mën a def ba kenn dootul sàcc. Waaye sàcc dàqe ko, jàpp ko yombul. Boo ko jàppee it ñu commencé di wax lii laa wala Sambati Ndiaye, alors que c'est pas ça. L'argent du contribuable aussi dafa war a dem ci askan bi. On doit limiter les dégâts. Oui, bu jaree Khalifa ak Karim bokk ñu pousse élection yi, dañ ko war a def. Si techniquement wala politiquement, matériellement mën na nekk ñu retrouver seen droit de vote, bokk, su fekkee bëgg leen bokk aussi nekk éligible, ñu def ko. Su ko fekkee mënul nekk, jar na pousse tuuti élection yi laa wax. Man maa ko wax, Amath Suzanne Camara, secrétaire général du syndicat des enseignants du préscolaire et de l'élémentaire, syndicaliste la, bokk ci centrale. Su ma neexee sax wax ci dund gu seer gi. Waaw, dund gi seer gi sax denrée yi sax su ma neexee wax ci. Waaw, ndax aussi askan bi dañoo sonn, lu ñuy yokk rek. Macky Sall bi mu ñëwee góor doon na góorgóorlu, c'est vrai. Abdoulaye bi mu fi nekkee yokk bi doon na bari ba gars yi di wàcc ci tali bi, ak ba pare nga ñàkk courant, courant bi cher, nga ñàkk ndox, ndox bi cher, loolu mënul nekk. Ba pare ñu bëgg nag li ñuy dundee yokk, li ñuy dundee bu yokkoo salaire dafa war a yokk, mais salaire yokkul, li ñuy dundee di yokk, mënul nekk. Léegi man dégg naa Macky Sall ci benn kiyam boobu mu ngi dans l'opposition, mu ne bu affaire yi yokkoo c'est parce que état bi moo yokk ay taxes. Waaw, kon léegi état Sénégal na bàyyi taxes yi, waaye na bàyyi taxes yi, jeex na, comme ça bañ dara bañ a yokk. Mais le panier de la ménagère moom non non, d'accord ne nag dëkk dafay màgg, mu lu doon jar 100 francs il y a 30 ans mënul ko ne di jar 100 francs ba léegi, loolu comprendre nañ ko. Moo tax ma ne kon bu dund gi yokkee, salaire aussi boo daan fayeeku 100 000 il y a 30 ans mënoo ko fayeeku tey aussi. Donc ça veut dire que nag dafa war a ànd bu dund gi njëg yi cher aussi nit ñi dañuy.
Koo yóbbante mu xool lum la tegee dil. Ciment bi ngay jënd di tabax sax dana sàcc cinq saako jaayaat ko ci suuf. Mais fan la? Mais loolu moo yàq réew mi. Mënoo wóolu kenn. Te kat ñi ngay wóolu ba jox leen sa liggéey, ñoo lay teg dil, ñi la gën a jege. Te boo ko joxee jàmbur ñu mer. Boo woowee sa xarit jox ko ko, sa papa mer, sa yaay mer. Te yenn saa yi sa papa sax.